Il faut que ma am ñu ma secondé. Dinaa dugal keneen koo xamante ni mu ngi ci média bi fii, mu wax xalaatam. Waaye dinaa ñëw léegi, avant ma koy dugal, ci l'affaire Khady Sow. Baal leen ma ci temps de pause yu may def. J'écris, damay bind, di bindaale article, di bindaale texte, di waxaale. Xel mënul jàpp ñaar. Tapoter leen en même temps, j'utilise des mots gros, de gros mots. Léegi damay ñëw ci mbirum Khady Sow. Tapoter leen, parce que soo leen xoolee ni ma débattre ci sujet ce matin, xam ngeen ne amoon naa retenue bu bari, retenue bu bari bi nga xam ne amoon naa ko. C'est parce que dama doon bàyyi yoon di wéyal liggéeyam, waaye yoon dafa acté nii, yoon acté na. Bu tëjee sa micro bi tuuti, nuyu naa la, ziyaar naa la. Ma terminé Khady Sow bi, ma indi la nga wax ci borom ñaari tur yi ak ci Khady Sow bi. Ah, xoolal kii di ma laaj naan man Kader, est-ce que c'est vrai qu'il a été arrêté? Waa kii fu mu dëkk? Léegi Khady Sow dafa faatu ci condition yu trouble vendredi veyu Korité. Bi mu faatoo ci condition yu trouble, ci patam patame bi, ay fameem am jiixi jaaxa, seen xel ñaaw. Waaye seen xel lu muy ñaaw ñaaw ñaaw, justice ñoo leen gën a ñaaw xel. Ñoom it dañ leen informé hôpital Roi Baudouin. Xam ngeen ne bu kenn ay waay kii may message nii, bàyyi leen di yàq sama guddi gi di ma wax ay arrestation. Léegi bi xam ngeen ni bu faatu amee ci kër, ci mbedd ak fu mu mënta di am, dañuy boo yóbbee hôpital, hôpital di def autopsie, dafay informer police. Waaw, yeneen arrestation yu garaaw dina am ci semaine bi. Voilà, je vous le dis, attendez à ça. Léegi bi loolu amee, moom Khady Sow ci lañ ko yóbbu ca morgue ba. Maa ngi gis léegi ay ñuy wax di démentir, di menacer plainte. Man Sénégal laa nekk, tukkiw ma, te lépp lu may wax dama koy mesurer. Maa ngi fii di xaar ñi may ñiy menacer plainte. Maa ngi gis ñoo xamante ne dañuy dugg ci laay di menacer naan dañuy plainte. On ne dit que ce qui a été dit par la justice. Xaar moo wax leen ci lu leer léegi. La preuve, jamono ji jàpp nañ yaayu jëkkëram ak beau-père am, ñu ngi leen placé en garde à vue foofu ca commissariat central bu Guédiawaye. Lan lañ leen di toppee? Mooy non assistance à personne en danger, ndax dañoo jàpp ni dañoo assisté woon Khady Sow. Xam ngeen di tey L'Observateur ñëw nañ ci édition bi wax ci lu bari, waaye dañu ko gën a xóotal ginnaaw suñu contact ak Seneweb. Kii di jëkkëram, muy jëkkëru Khady Sow, tudd Moustapha Seck. Ci suba ba tey maa ngi naan M Seck, mais Moustapha Seck la tudd. Moom dañ ko enquête avant ñu koy jàpp, parce que boo indee nit mu faatu, dañ lay déglu. Bi ñu ko enquêté avant muy faatu, bi ñu ko enquêté avant muy faatu, daat nay def déclaration ci kanamu enquêteurs yi. Kaay ma wax leen déclaration bu mu def ci kanamu enquêteurs yi. Moom nee na kii di soxnaam dafa jàmmat mettitu bopp ci guddik vendredi jëm samedi aux environs de 23 heures. Ci bi mu jàmmatee mettitu bopp, ci la mujj daanu ci néeg bi. Bi mu daanoo ci néeg bi, ci lañ ko évacuer rapidement ci taxi ngir yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee hôpital, ci lañ leen annoncé son décès.
Loolu lii déclaration bi nga xam ne moom la def avant ñu koy jàpp, muy avant ñu koy placer en garde à vue. Parce que boo indee nit ku feebar wala nit ku gaañu, dinañ la laaj kii lan moo ko gaañuloo. Daf ne boppam la jàmmat ne dafay metti. Bi mu jàmmatee boppam ne dafay metti, aux environs de 23 heures guddig vendredi ba samedi, ci la daanu ci néeg bi, ci lañ ko évacuer hôpital. Bi ñu demee hôpital, ñu constaté que ni moom moomee fàttu na à bord d'un taxi. Lii la wax ci autopsie bi nga xam ne def nañu ko. Je parle sous le contrôle de Seneweb, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. Autopsie bi nga xam ne effectué nañ ko ci hôpital Idrissa Pouye, certificat médical bi daan nay relever ci cause décès wu Khady Sow que dafa yoroon ëmb, ñu estimé ko à 27 semaines ci bi muy faatu. Elle était porteuse de grossesse estimée à 27 semaines. Le rapport médical fait état d'une cardiopathie dilatée, décomposée ainsi que d'un hématome du cuir chevelu sans fracture constaté par le médecin légiste selon des sources de Seneweb. Je répète autopsie bi lu mu wax. Bu dinaa ñëw léegi nga def sa jàngat ak arrestation yi. Le rapport médical fait état d'une cardiopathie dilatée, décomposée ainsi que d'un hématome du cuir chevelu sans fracture constaté par le médecin légiste. Te ci médecin légiste yi waxoon nañ ni estimé nañ grossesse am de 27 semaines. Ginnaaw nag ba ñu informé kii di procureur bu Saliou Dicko, dafa santaane ñu daal di koy placer en garde à vue pour li nga xam ne moom moo nekk coup mortel. Coup mortel. Autopsie bi nag mënuma ko détailler parce que je suis pas médecin. Lu nekk dama koy bàyyil nit ki, mais dem leen xooli seen médecin mu wax leen réellement li lu muy tekki. Jamono ji moom jëkkëram di Moustapha Seck ñu ngi ko placé en garde à vue pour coup mortel. Kon soupçon yi enquêteurs yi amoon que ni faatu bi nekkul faatu bu naturel, soupçon yooyu procureur dañu santaane ñu placé ko en garde à vue pour coup mortel. Autopsie bi mu nga génne selon Seneweb. Ma répété waat ko, ma avancé parce que dafa am leneen lu xewaat ci dossier bi laataa may jël buur. Tey man ak yéen dañuy dem ba ci kanam parce que voilà, il faut que ñu bari def intervention sur ces sujets. Autopsie bi ñu ngi ko defee ci hôpital général Idrissa Pouye. Certificat médical ba mu nga révélé que kii di la défunte Khady Sow était porteuse d'une grossesse estimée à 27 semaines. Rapport médical bi fait état d'une cardiopathie dilatée, décomposée ainsi que d'un hématome du cuir chevelu sans fracture constaté par lii di médecin légiste, bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb. Donc jamono ji moom jëkkëram di Moustapha Seck ñu ngi ko placé en garde à vue foofu pour coup mortel sur instruction du procureur Saliou Dicko. Waaye leneen daf ci xewaat lu gën a réconforter soupçon wu enquêteurs yi. Les premiers éléments de l'enquête laa leen di wax ni, te bu ñu xóotalee leneen mën na feeñ. Jamono ji ginnaaw 27 semaines, 27 semaines, j'ai dit 27 semaines, ginnaaw bi ñu tegee loxo moom Moustapha Seck nekk jëkkër ci Khady Sow, waa commissariat central bu Guédiawaye dañu procédé waat à yeneen ñaari arrestation. Te yeneen ñaari arrestation yooye ay proche jëkkëru Khady Sow lañ, muy sa mère ak son beau-père. Ñu ngi leen placé jamono jii may wax ak yéen en garde à vue sur instruction de Saliou Dicko. Est-ce que xam nga la leen Saliou Dicko di leen toppee? Muy non assistance à personne en danger. Non assistance à personne en danger. Kon xam ngeen ni dossier bi am na évolution. Kon waxoon naa leen ci suba que ne maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla leeral. Te j'avais promis ce matin bi may def live que ni balaa ay fan yëf yi dina leer.
Kon jàpp leen ni jamono ji yëf ji mu ngi leer. Donc ci tënk, laataa ma jël buur géwél, ndax am na ay évolution, dinaa ci ñëw léegi, maa ngi jot ay évolution. Jàpp nañ yaayu jëkkëru Khady Sow. Ginnaaw buñ ko jàppee moom ba tey ñu ngi ñu jàpp ak beau-père am. Ñu ngi leen di toppee lii di non assistance à personne en danger sur ordre, sur instruction du chef du parquet bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, muy le procureur Saliou Dicko, que ñu koy soulever un chapeau extraordinaire pour Saliou Dicko. Ñu ngi koy soulever un chapeau, ñu ngi koy sargal, il est en train de faire un travail extraordinaire. Ñu ngi leen di reprocher que ñoom porté wuñu secours à Khady Sow. Lii lañ leen di reprocher. Yokkuma ci, wàññuma ci, commentaire ma, faruma. Lii la enquête bi wax, te bu ñu xóotalee leneen dina bees. Buur, tëjji sa micro nga ñëw. Buur, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar. Tëjjil micro bi wala Amina tëjjil ma ko. Buur, yaa ngi may dégg? La baronne, soo paree live nga ñëw. Buur, Amina, déggal kiiwal, nu mu tuddati, tijjil ma micro bi. Buur, rebondiral. Buur, yow da ngay nelaw xanaa? Xaaral ma woo ko. Hee, man jommi naa. Waa kër Khady Sow yi, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Ça va pas être facile. Ah, man buur, lu tëj sa micro bi? Tëjël micro bi, tëjël micro bi. Waa tapote leen, tapote leen live bi. Wala bu fekkee dafa bañ, defaatal demande, ma dindi la. Dafa mel ni dafa bañ de. Wala defaatal demande, ma jëlaat la. Buur, defaatal demande, ma jëlaat la. Nii nag dinaa bu buur di wax, dinaa mën a xool commentaire yi. S'il y a des proches de Khady Sow qui veulent intervenir, dinaa leen jël ñu intervenir. Ay proches, je dis. Waaw, voilà, parce que Sénégal waxee fi dafa metti. Lii mooy premier élément de l'enquête. Buur, defaatal demande, defaatal demande. Buur, yow daa mel ni borom ñaari tur yi dañ laa liggéey tey. Buur, li nga war a wax ci borom ñaari tur yaa rëy. Moo tax Dañ laa liggéey.
Ah non.
Maa ngi lay nuyu.
Man kay fi mu toll nii.
Defal demande, ma jël la.
Zeyna Bamba, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Zeyna Bamba kat fi mu toll nii, maanaam réew mi dafa toj, moo tax daanaka xamatoon sax fan la ñuy nekk. Danga naan Sénégal, est-ce que góor ñi bareeti nan?
Bul waatal kenn de.
Ah, man de fi mu toll nii moom damaa jommi te.
Li ma wax ma ne mën naa ne. Léegi rek lañ ma message nii en plein live naan man beneen arrestation en cours. Ma ne na waay.
Waa, mais Zeyna Bamba, yéen jotul yéen ngeen tiit, yéen ñi nga xam ne suñu borom maanaam macha Allah, yéen a ngi jongo ma rafet te gisoo leen benn góor. Instant yi jotul yéen ngeen tiit sax avant ñu yeneen góor ñi tiit.
Damay dem Amérique sëyi fa noppalu.
Non, jar na ko.
Waaw.
Jar na ko par rapport ak situation dëkk bi moom. Vraiment man moom réew mi fi mu toll nii daf maa dépassé quoi.
Léegi yow yaa ngi ci média bi, yaa ngi ci presse bi, ban jàngat ngay am ci arrestation yi am démb ak tey ci ay homme de média, ay journaliste, ay donneur de leçon de morale, ay ñoo xamante ni ñoo war a gindi askan wi, ñoo war a teg yoon xale yi, ñoo war a teg yoon ndaw yi, ñoo war a joxe bon exemple?
Mais Waaw, mais am déception rek, parce que même ba si comme exemple comme Kader, ku ne déglu na boobaak léegi si TikTok bi kàddu yi mu doon yëkkati. Maanaam Sénégal ñu baree bari dañu am déception, parce que dama naan man nit ki saa su nekk dama bëgg nit ki ay kàddoom ak ay jëfam di méngoo. Mais des fois nit dafay toog wax loo xamante ni bi te boo xoolee man maanaam li muy wax ak li muy def comme Yàlla ak Yàlla. Mais jotul après Zeyna nit ñi xoolaat seen bopp. Te loo xam ne yow diine bëggu ko xamee suñu borom dana rëbb naa góor guy nuru nuru lu jigéen, waxul sax góor jigéen de, góor guy nuru nuru lu jigéen, ne rëbb naa ko.
Dëgg la.
Yow ngay toog réew mi nga xamante ne bii suñ mag ñu baax ñi dañ fee ñaan. Waa xam nga ne situation dëkk bi ñoo ngi koy jiiñ Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, mais ñii est-ce que gënu ñoo yokk lii? Parce que sobe su bari ci réew xam waa xam nga ne loolu day dellool réew gannaaw.
Dëgg la.
Rëkk boo xamante ne bii kilifa yi dañ fi ñaan suñ mag ñu baax ñi ñoo xamante ne bii maanaam yow kenn du leen ko fooge. Yow ñooy jàpp ñoo xamante ne bii li ma gën a metti kenn du leen ko fooge. Xam nga xamee Kader am na ñu bari ñoo xamante ne bii ku leen ko waxoon dañ naan la déet. Koo xamante ne bii yaakaar naa ci mbër sax nga gën a jekk. Mbëri ñu baal ma, dama cee bari ay xarit. Xam nga di jàngale. Ndeysaan sànq damay seetaan émission si Aïssatou Diop Fall. Bi mu koy bi muy woote moom xalaatutoon ne sax affaire borom ñaar tur moom bàyyiwutoon sax leen xel moom ñoom Momo Cissé ñu ne ñu ko doon woo téléphone. Ñoo ngi doon xalaat lenn beneen affaire boo xamante ne bii ci lañ ko woowee. Kon nga xam ne Zeyna fi ñu toll nii war nañu tiit.
Commentaire bi yaa may rek. Sénégal da ngay bëgg a triste mais doo mën a triste. Léegi comment nan nga mën a expliquer buur? Man de su fekkee dama sentir ne lii ñuy wax daf ma visé, man sama ngor may na ma dem ma di ci wax, même su fekkee journaliste la wala do joxekatu xibaar la, tu n'es pas obligé de parler sur un sujet où daf lay concerner. Wala est-ce que lii tamit du indiwaat dut jiixi jaaxa que nit ñi réellement liñ leen di tuumal nii, est-ce que réellement loolu la?
Ah mais maanaam yow doo xam sax yow fan nga leen di classé, parce que des fois nit ki dafay wax loo xam ne mooy li ma la wax ci commencement. Yow da lay leer ne yow li ngay wax nii moom nga ba pare tourné di expliquer yoo xamante ni bi yow doo du maanaam du la def dara, da ngay taxaw rek yow expliquer pare dem. Man xoolal Kader tey ku koy seetaan tey, yow ku ne la woon kii nii si ñooñ la bokk, da nga naan déedéet.
Ba pare def na émission ba pare.
Mais dëgg la, bi mu paree lañ koy doog a jàpp. Nga xam ne ba pare teg ci waa xam nga li mu doon expliquer, yow boo koy seetaan sax booy dugg ci TikTok bi ba di ko seetaan da nga naan lii mënta nekk. Tey Sénégal ñëpp am gàcce. Ñii wallahi li may wax nii saa su nekk dama koy wax, ñi xam lan moo dagan ci ñoom. Zeyna, yaa may dégg? Ñi xam lan moo dagan ci ñoom, yóbbu leen parc an, yóbbu leen parc an, sarax leen gaynde yi rek a dagan ci ñoom. Billaay wallaay kenn waru leen yóbbu fenn, yóbbu leen parc an, sarax leen gaynde yi rek a dagan ci ñoom. Loolu xoolal, loolu moo war a nekk seen atte. Yow nga am jaboot ak jigéen ñi, macha Allah, suñu borom taar bi mu leen may ñu jongoma lool, nga xam ne jigéen moo yor marchandise bi gën a riche ci àddina. Yow nga ne ko fa ñukk di dem sa moroomu góor. Waaw, jigéen yor marchandise bi gën a riche, yow nga bàyyi leen fa dem di seet sa moroomu góor. Mais loolu man dama ko mënul imaginer, loolu ci lan la bokk. Leen ni xam mag man ak man xam mag reewande la, xam mag yabaate la, xam ma bëgg lu bon la. Yow doo xam yow fan nga leen di classé. Mais fan nga leen di classé? Yàq deru góor dafa am ñoo xamante dañu yàq.
C'est que Kader dafa bett ñu bari.
Ñu baree bari.
Parce que moom en fait man sànq am na kilifa bu ma woo ne ma allo Zeyna, ma ne ko allo, mu ne ma affaire Kader bi dëgg la, ma ne ko dëgg la kañ mu saaga dafa tiit.
Mais dëgg la, mais dëgg la.
Paniqué en fait, xaaru ko woon quoi.
Mais kenn mënu ko xaar.
Demande la baronne bi boo ko gisee jëlal ma ko. Gisuma ko.
Mais kenn mënul xalaat. Yow bi nga ko déggee gëmoo ko. Man buur géwél jabaay bi ma ko déggee gëmuma ko, parce que moom doo xalaat lool ci moom. Xam nga am na ñoo xamante ne bi da ngay nekk da ngay gis ñoo xamante ne bi maanaam da nga leen di gis ñu yor comportement wala ñuy def ay manière, nga xalaat ne bu njëkk sax loolu lañ daan xàmmee borom ñaari tur yi. Mais xoolal ñin mujj a jàpp ñëpp. Zeyna, nan waxante dëgg, yow lan ngay sentir ci ñoom ci jigéen? Dañuy góore, sol yëre yi góor, xoolal nekku góor yàlla. Mais yow
Tey wax wax du dëgg.
Waa mais bu njëkk loolu lan daan ji di waxu góor. Ba pare ñu leen di dégg si yenn yi. Léegi jotul suñ réew yi ñu xoolaat suñ bopp, Zeyna.
Bien sûr.
Sénégal, Zeyna, Sénégal lii bu dakkul Réew mi day gën a dellu gannaaw.
Amina, yéegal ma laa. Ñu ñëw ci Dossier Khady Sow bi léegi.
Gis nga.
Ah, beneen question bu ma lay laajte, muy concernant ci keneen ki ñu teg loxo, journaliste reporter bu Kéwoulo. Moom it ñu ko interpellé tey, juste après bi ñu interpellé Kader. Te moom tey bi ñu jàppee Kader, wax na ci, débat na ci, ñaawlu na ko. Te moom it jàpp nañu ko tey, te moom il était partenaire de Kajoor Cissé bu 7TV. Un commentaire.
Léegi kan la ñuy wóolooti ci réew mi? Mais kan la ñuy wóolooti, Zeyna? Kan la ñuy wóolooti? Léegi ban
Te moom wax na ci de. Et puis xoolal, te damay attirer attention, gis nga waa brigade de recherche bu Kër Massar. La façon bu ñuy toroxalee gars yi bu ñu leen di jàpp, est-ce que ñu ci bàyyi xel la façon bu ñu leen di humilier seen bërëbu liggéeykaay yi?
Macha Allah. Ah mais Mais ànd naa ci ak moom, ànd naa ci ak ñoom. Xam nga lan moo tax? Maanaam dafa am loo xamante ne bii diine bëggu ko. Maanaam ñoom ñëpp dañ leen a wala weer. Man gëmuma borom ñaari tur ci réew mi ñu koy suturaal. Man am na ñoo xam ne sax bu ko waruñu sax xaar émission bi jeex, ci plateau bi lañ leen war a fekk, manoote leen, génne leen. Man laa la wax, man su ma leen doon conseil laa wax, maa ngi leen di dem, gis nañ liggéey bu baax a baax a baax, mais man su ma leen doon conseil, xam na laa leen di conseil: képp koo xam ne sentir nañ ci lo, même buy def émission sax, nan ko fekk ci plateau bi, manoote ko, yóbbu ko. Ci sariya, ci diine laay wax de. Yow koo xam ne dan ne yow même bu faatoo sax amoo droit denc ko ci armeeru jullit. Zena, xam nga lool? Waa xam nga ne ku ci faatu kenn du ko denc ci armeeru jullit.
Amina, yéegal ma la.
Zena, xam nga lool?
Wallaay xam naa ko.
Yow koo xam loo xamante ne bii suñ borom dane yoon bum jaar sax amoo droit jaar fa.
Xam naa ko.
Yoon bum jaar amoo droit jaar fa. Ku ci faatu woon kenn amul droit yan armeel yan na koy dee. Xam nga Sénégal, xam nga ñu bari des fois duñ bàyyi lool xel. Képp koo xam ne faatu nga ci ban armeel lañ koy yóbbu. Moo tax li ma wax noonu man la engagé.
Loolu la.
Maanaam yóbbu leen woon parce que ah.
Sa réseau baa ngi dak ah.
Mooy li ma wax rek.
En tout cas doy na de. Léegi doy na waar de Léegi.
Yóbbul woon leen parc an. Aha.
Vas-y, vas-y, yow lay déglu, dafa amoon retard, waaw, yow lay déglu.
Da Dama ne yóbbu li ma wax nii, maanaam loo xam ne diine bëggu ko.
Vas-y, baal ma.
Sun borom dane go borom ñaari tur fépp foo xam ne jaar na fa, yow amoo sax droit jaar fa ci diine. Maanaam loolu amut lun wala mën a toloore ci réew mi, amut nun leen war a suturaale. Borom ñaari tur kenn waru ko suturaal ci réew mi.
Déedéet, laa baroon commentaire ma ma yéegal la.
Dañ leen a war a Maanaam dañ leen a war a weer ba Sénégal gépp xam ne ñii nii ay defkatu lu bon lan. Jàpp leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee, sarax leen gaynde yi. Ñii danoo yabaate waay, ñii danoo moom nit ñi.
Léegi ñëwal ma ci dossier Khady Sow bi.
Dossier Khady ba man noo man a boo bëgg man sama maanaam man instant bi foo su ma waxee rek damay wax lu ëpp, foo bëgguma ci sax dugg. Man bàyyi ma fii parce que dama am lu ma naqari tant que góor Yàlla. Sànq dama tooñ Ibrahima, ma ne ko xam nga ne Ibrahima Sénégal, maam Cheikh, ma ne ko xam nga ne góor ndeke ne bareetut ci réew mi, li coow li bari rek, ndeke ne Sénégal amut ay góor Yàlla. Sénégal billaay wallaay ndeke ne man ca pop pop Zeyna damaa xam ne xoolal Zeyna, yow macha Allah ni nga jongama, macha Allah.
Waaw, jëkkër de duñu ko am.
Waaw, ñëpp respecté la, xam nga.
Jëkkër buur, jëkkër de duñu ko am. Yaboo ñu def pétition, ñun jigéen ñi nañ marché de. Lii bu dëkk Daa manqué woon.
Jar na ko de. Non, non, manqué na.
Góor daa manqué woon, mais su dakkul góor dina gën a manqué.
Ba pare xaaj bi dee nañ ci gaal gi, ñii ay ndeke de ay góor jigéen la ñii. Man non, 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 Sénégal instant bi Sénégal ñun man Zeyna man damaa jommi de. Yéen am ngeen problème de, barke Yàlla am ngeen problème.
Wallaay dëgg la.
Ah, yow, ñii ay góor jigéen lan, ñii dee nañ ci gaal gi. Mais léegi yéen nan ngeen di def? Léegi dama laa poser question, nan ngeen di def?
Ah, xaw ma ko de. Xanaa dem wëri wëri feneen jëkkër rek.
Xanaa Xanaa ñu xoolaat diine ji rek, ku nekk takk 10.
La baroon mi mënta yéegal laa xamul. La baroon am sa man gisuma la sax ci Ah.
Ñu takk ñu takk 10 rek. Ñu takk 10.
Léegi.
Waaw.
Takk 10 keñ moom fu mu toll nii dagan na. Dama ne Daganal.
Ah non. Mais instant bi ñi fiiroon sax seeni soxna ñooñu naan leen ñooñu bàyyi sax léegi ñu dem doxaaneeg yenn quelque affaire, parce que Sénégal léegi bëgg jigéen a gën bëgg góor léegi di boo bëggee jigéen de léegi ndam la.
Léegi kaay ma wax la Libération, révélation yu mu def tey ay Libération.
Lu mu defati ay Zeyna, lu mu defati?
Nee na dossier tentaculaire de la brigade de recherche bu Kër Massar. La chute des amants de l'ombre se poursuit. Le contenu explosif des téléphones. Malgré le silence de Pape Cheikh Diallo, l'exploitation de ces téléphones et ceux des autres mis en cause a révélé l'existence d'un vaste réseau où tout le monde couche avec tout le monde. Un club d'animateurs, de journalistes, de célébrités dans le collimateur des gendarmes. Mooy ñeneen journaliste, animateur ak célébrité ñu ngi jamono ji dans le viseur de la justice. Mooy jàppaguñ leen de, ñii may wax nii. Ku dégg ñu ne la dans le viseur de la justice, mooy ñu ngi ci yoon, jàpp leen, teg nañ leen loxo, mais jàppaguñ leen.
Man Loxo dina demati gémmañ de.
Kii di Kader Dia, qui gérait en même temps Ousmane Kadior Cissé, rattrapé par sa love story avec l'animateur, établi par des preuves techniques, un étudiant partenaire aussi de l'animateur tombe. Nee na copain de Ousmane Kadior Cissé, qui sortait aussi avec Ibrahima Majib Seck en même temps que lui et Kader Dia, Pape Gueye Tall de Kéwoulo cueilli quelques minutes avant son arrestation. Kader Dia, pour se couvrir, Kéwoulo encourage la justice à poursuivre ses investigations. 50 arrestations, muy étudiant bi teg nañ beneen loxo étudiant. 50 arrestations dans ce stade, dont sept présumés partenaires de l'animateur. Libération loolu indi ni tey yokku ci révélation yu ñu defoon. Nee na kii muy journaliste Kéwoulo bi. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ousmane Kadior Cissé la. Ousmane Kadior Cissé sortait avec Majib Seck et
Waaw Zeyna, man Zeyna, ma laaj de benn affaire. Man nanu boole dëkk bu dëgër ak lii? Man nan boole ndax dëkk bu dëgër, réew mu naqari ak lii, ndax man nan kaa boole laa bëgg ak gàcce.
Te xam nga man lan moo ma ci jaaxal? Infidélité bu ñu am, maanaam ñoom ñëpp, kii day nekk kii, nekk kii, nekk kii, nekk kii. Voilà, en fait, si tu tombes sur une personne, mooy li ma la waxoon, branche la, dangay jàppaat yeneen personne, nga jàppaat yeneen personne, ñooñu nga gis leen ci colim ci keneen ki, ci ligne keneen ki, ay ligne la, ligne diw, ligne diw, ligne diw. Au finish, c'est une connexion.
Ba àddina yi jigéen a daan def loolu.
Kon li procureur Saliou Dicko ci réquisitoire introductif am dugaloon ci association de malfaiteurs, là ça vient réconforter gis-gisam ak xalaatam sur ce dossier, muy association de malfaiteurs. Lii mooy vraie association de malfaiteurs.
Dëgg la, mais dëgg la, mais lii ba àddinay baax si jigéen lan ka daan gis di góor gu ne léng-léngaaral ak yow Non, man am na loo xam ne bëgguma ko wax sax, su ma ko waxee damay wax musiba quoi. Maanaam Zeyna, man billaay wallaay, ñii jéppi naa leen xeetu jéppi goo xamante ne bii su ma nekkoon président de la république tey, man Buur Géwal Jabaay, man tey damay signé ñoom ñëpp ñu génn leen, yóbbu leen parc an, xool gaynde yi gën a soxor ñu jox leen ko. Man su ma nekkoon président laa la wax de, man du ma ci am benn yërmande.
War naa gën a dur de. Sanction yi de mën naa gën a dur.
Maanaam ñi, maanaam kenn da leen a wartu suturaal. Ñi dañoo yàq société bi, lan yàq, kenn waru leen a suturaal. Man xanaa xamoon ne su ma gisee, man de xam nga lan moo may gën a neex metti say naa moo koy wax. Da ngay gis ñu naan la non, borom ñaari tur yi. Xam nga lan moo may metti, Zeyna? Mooy borom ñaari tur yi danoo bari doole ci réew mi. Loolu laa mënta muñ. Lan mooy bari doole? Lan mooy ñii danoo bari doole ci réew mi?
Ak di leen ragal. Man de début ba ba ñu may menacé.
Ak di leen ragal.
Début ba de bi ma commencé di wax ci dossier bi ñu may menacé, fii laa taxaw ne leen mënuloo leen ci man.
Man man xoolal Mais loolu mooy dëgg, mais Mais bari xoolal Képp ku ci bañ a wax laa la wax, naa fekk nga.
Pas les gens qui sont sur les réseaux. Nit ñi toog ngeen xam foog ne dafa waale na ngeen ñëw. Ah, ku ci dee de da nga
Képp ku ci bañ a wax laa la wax, naa fekk nga.
ku ci dee da nga jihaad.
Wala gëmoo Yàlla laa la wax, parce que loo xam ne diine bëggu ko, suñ borom bañ ko, suñ mag ñu baax ñi ñaanal ñu am Seexul Xadim, am Mawlaana Seexal Ibrahima, dëkk bi nga xam ne suñ mag ñu baax ñi dañ fay ñaan di nu wérdi ba aar ñu. Nit ñi di def naka su dul noonu, loo xam ne diine bëggu ko, nga xam ne bu deewoon amul kenn ku nangu ñu suul ko ci benn armée du jullit wala armée yu mu manti doon. Yow nga ne doo ci wax ngir yow ne yow ñi dan lay fay wala ay lobby lan, wala yow booy waxee yow lan la waroon a jox duñ la ko jox. Mais yow loolu nan nga mën a jàngate loolu ci réew mi te nga ne yow gëm nga Yàlla? Yow nga ne ñi danoo am doole, ban doole? Ban doole lan am ci réew mi?
Doole bi lañ ñu doon tiitalee rek, duñu xuuxalee.
Ban doole lan am ci réew mi?
Amatuñu doole. Gis nga, xolal, képp ku naan sax ñoom dañoo am doole, mooy sous-estimer nga doole suñu borom.
Mais dëgg la, mais dëgg la.
Doole suñu borom moo ëpp bépp doole, bépp lobbying, benn complot ak bu mu mënta di doon. Doole
Mais dëgg la. Mais yow loo xam ne suñu borom dane rëbb naa nuru nuru rek la wax, waxul góor jigéen de, rëbb naa kuy nuru nuru lu jigéen. Suñ borom a ko wax de, du waxu buur géwél jabaay de. Rëbb naa góor guy nuru nuru lu jigéen. Yow nag nga koy jëfee ba pare, yow ñu ne nit ñi duñ ci wax, nan leen suturaar, nan leen ko toloore. Billahi, boo demee suñ borom laaj la ko.
D'accord, jàppaat nañ une 30e personne, c'est un étudiant, partenaire de l'animateur. Voilà, yéen ñi ma koy laajte. La baronne, buur bul dem, toogal fii, ah, waxtaan bi am na solo.
Maa jommi man teemaa nekk oustaz suba, ma nekk oustaz ñu di ma def.
Sama benn frère laay ree ni mu ne ma ay Zeyna, demal tëdd, boo yeewatoo di jàppati métti du bopp.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu sister, yow sonn nga, sonn nga trop.
Maa ngi lay fay bu baax.
Maa ngi lay masawu coono yow
Zeyna, noonu ñoo ko bokk. Xam nga ñun ay jigéen lañu. Li naan jigéen dafa vulnérable, ñun suñu doole bariwul. Yu mel nii rek bu amee rek dañuy yëngu. Donc et c'est pas la première fois lu mel nii di am di dal jigéen. Maanaam ñu ni jëkkëram moom moo ko dóor ba ñam dam, jëkkëram moo ko dóor loxoom dam, jëkkëram moo ko dóor bëtam tuuru, wala jëkkëram sax moo ko faat. Ndax amoon nañ ci rek bu yàggul dara, même pas 6 mois, nogay càmm ki jëkkëram doon essayer ci bopp bi ba mu am 3 fan ci biir néeg bi, mu yor doom ji ndaw di ko nàmpal, te kër gi kenn yënguwul, kenn pipewu ci un mot, kenn yëgul ne xale bi lekk na wala naan na wala dee na. Kon problème familial ba tey dafay ñëw foofu. Ah, loolu ñu ngi koy jooy noppeeku ñu tey ñu indi ñu cas bi, ndax man cas bi romb naa ko, mais xamu ne woon ni cas bi nii la demee. Démb dama toog ba ay minuit 58, non 48, ma gis appel groupe. Ah, bi ma wuyoo muy sëru xale bu jigéen bi, parce que ma nee naa ni du ma bëgg a wax rek, du ma tax wax lu ma xamul. Zeyna, ni nga may gis nii, yaa war a wax tamit, du tax ma wax lu ma xamul, ndax man nee naa leen du ma journaliste, animatrice de rajo la. Ma def ko nag 6 at, 2000 ba 2006, 2008 ma ñëw France. Man dama côtoyé ay journaliste, moo tax ma bëgg peut-être métier bi, mais du tax mukk ma wax lu ma xamul. Grande sœur am bi ma woowee démb, ma ne ko dalal, mu expliqué, ma ne ko lan moo xew, Mu ne ma dañ ko faat. Kan moo ko faat? Mu ne ma jëkkëram. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma autopsie bi génn na. Waaw. Mu ne ma coup et blessure. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, léegi loo bëgg? Mu ne dañoo bëgg a wax mais amuñ fu nu waxee. Ma ne ko léegi lan nga bëgg? Mu ne ma nga live léegi nii su mënee nekk. Ma ne ko man dama def surlet sama kanam ba pare ba waroon tëddi, mais amul problème. Léegi maa ngi taal, su ma taalee di nga dugg nga wax, parce que li ngay wax ni du man maa la koy waxal, yow yaay dugg ci live bi nga wax ko. Mu ne ma damay dugg, suñu waa kër ñëpp dañuy dugg parce que ñëpp pare nañu pour wax nu kaa bi demee. Ma ne ko ok. Ma daal di taal 5 minutes, 10 minutes, nit ñu commencé dugg, lu xew, lu xew, lu xew. Ma résumé tuuti ni leen comme man ki nga xamante ne nii mooy ndeyam bi léegi dafa ñëw pour wax ni kaa bi demee, kon mënuma xuus bu baax, damay bàyyi moom mu ñëw leeral. May woo femme bi, mënuma ko jot, ma koy woo, mënuma ko jot, mu nekk en communication. À ma grande surprise, seen benn ndijaay boo xamante ne c'est un ancien policier, moom moo ni ko carrément dégg nañu lay annoncé ci live bi, mais bul ci wax parce que yoon dafa nekk di def liggéeyam. Mu yónnee ma audio ni ma sama nijaay ni na bu ma ci wax parce que yoon dafa nekk ci liggéeyam. Ma ne ko yi ngeen choisir rek, mais du tee comme man entamé naa lii di ci wax, dama koy àggale. Ci lañ ci wax dem ba 4 heures du matin, 4 heures 30 du matin boog dimanche bu ma juumul. Bi ma xëyee tamit ma continuer waat, mais teewul amoon naa ay témoins yoo xamante ni ñu ngi doon woote di wax carrément ni ñoom yàgg na leen kalaame ni jëkkëram daf ko doon dóor. Ay témoins laa lay wax de, ñii ne ay cousine lañu, ñii ne ñoom ñaar ñoo yarandoo, ñii ne ñoom ñaar ñoo màggandoo. Bi ma ci gën a metti nag mooy ku góor ki nga xamante ni États-Unis la doon wootee, Amérique. Mu ni xale bu jigéen bi sama mun yaayam bu mu gaañoo, xale bu jigéen bi ñëw na jaare si yaay waay jooju càmmiñam boobu. Mu ne ko man de sama jëkkër daf may dóor. Xale bu góor ba ma ko waxee, ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Après nee na man damaa tukki dem Amérique. Bi ma demee Amérique, mu ne ma ci weeru koor gi rek, même pas 15 jours, woo na ma ni ma daf ma doon dóor. Mu ne dóoroon na ko ba mu ñibbi seen kër, moom xale bu jigéen bi. Mais ay mbokkam dañu ko waxoon ni ko na toog, mais xale bu jigéen moo ne moom dafay dellu parce que dafa bëgg jëkkëram, dafa bëgg a dem sëyi. Ok, bi ma waxee loolu nag, xam naa live bi def, xam nga naka lañ koy waxee, wër àdduna ci ni ma ko mën a expliquer. Léegi nag pàkk boo gis, wax boo gis, pàkk boo gis lay la, xaw ma naka la ko olof di waxee. Tey papa yi ki nga xamante ne nii moom mooy ku góor ki moo ma woo parce que son propre père est décédé. Moom Moustapha Seck, papaam bi ko jur ci biiram dafa gaañu geñoom, mais ki bokk ak papaam ndey ak baay moo ma oo. Dafa viral très bien Queen bi ma woowee, mu ni ma kii wàcc ko, boo ko wàccewul day wàcc sa live bi. Ah, ko ñëwaat, mu ni ma dama seetaan sa live bi démb ak tey te cool dafa bari lool. Ma ne ko waaw. Mu ni ma d'ailleurs woo.
Ki la woo, taxawal foofu. Ki la woo mooy ki ñu jàpp wala bokkul?
Moustapha Seck mi nu jàpp, koo xam ne mag papam ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, xam nga jamono ji jàpp nañ yaayam ak beau-père am.
Waaw.
Ki jàpp beau-père am boobu la wala keneen la?
Non, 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 ku bokk ak papa Moussa, astafurlah, astafurlah.
Seen live bi, woote bi ban heure la woon?
Woot na ci live bi, du moom, parce que yow moom kooku bi ñu koy jàpp boobu fekk na moom mi ngi wax ak man. Ki ñu jàpp ak Moustapha Seck, papa Moustapha Seck ñoo bokk ndey ak baay. Parce que ñoom pa bi ñu jàpp noonu boo peeru Moustapha Seck la, jurul Moustapha Seck, pa bi jurul Moustapha Seck, comprendre nga léegi?
Waaw.
Très bien.
Papay jiitleem, d'accord.
Moom papa Moustapha Seck ñoo bokk ndey ak baay. Léegi moom bi ma woowee mu ne ma daa am lu ma bëgg lu ma
Papam dafa gaañu, ñu jàpp papay jiitleem.
Papa yi jiitleem la ñu jàpp, mais papa yi Moustapha Seck dafa ne moom dafa gaañu, mais ki bokk ak papaam ndey ak baay moom mi ngi dund. C'est lui-même qui m'a appelé ce soir.
Ñu dem.
Voilà, c'est lui-même qui m'a appelé. Mu ni ma soxna si, ma ne ko amul, ma dafa am lu ma bëgg a leeral. Ma ne ko mu ne ma dama seetaan sa live bi ak yeneen i live, mais yeneen live yooyu ñoom woo naa leen ba supprimer nañu seeni vidéo, am na sax ñu ma jéggalu. Ma ne ko man du ma la jéggalu. Mu ne ma dama la koy nangul. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma danga may déglu. Ma ne ko ok, ñëwal. Mu ni ma waay ji ku baax la, waay ji du dóore, waay ji du rey kenn.
Ma ne ko dama lay nangul loolu. Comme li mu expliqué ci sama live lu bari sax dama ko fàtte parce que dama sonn nii ba mënuma sax wax. Mu wax a wax a wax a wax a wax ba doyel. Ma ne ko papa, mu ne ma, ma ne ko maa ngi koy tooñ sax ni ko sama mbokkum sekkeen nga, xanaa géwal nga? Mu ne ma non, ñun duñu ay géwal, waa Kaolack la, ñun sekk lañ sant mais duñu ay géwal. Ma ne ko ah, man dama yaakaaroon ni sekkeen ñëpp ay géwal lañu. Après ma ne ko li ngay wax nii ba ma ko waxee tamit du am sens, est-ce que di nga ko mën a wax ci sama live? Mu ne ma du ma dugg ci live mais dinaa woote. Ma ne ko amul benn problème. Ci la woote nag mu expliqué ñu bëree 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 bëri, dégg nañ ko. Ci laa koy laaj ni ko ndax autopsie bi génn na? Mu ni loolu wóoru ko, autopsie bi génn. Lu bëri bëri lu ma koy laaj rek dafay daw ci question boobu. Mais man ni ma ko jàppee mooy comme ñoom dañoo bëggoon dañuy setal ki nga xamante ne nii moom mooy Moustapha Seck. Mais loolu aussi man Zeyna, man dama leen koy nangul parce que kuy faral sa mbokk ngay faral, mais aussi looy faral faral sa mbokk da nga koy teg ci yoon, da nga koy teg ci yoon, ce qui est normal. Loolu mooy yoon. Munoo ni carrément lii dafa am ñëpp ji teg ci baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom moo di jëkkër ji, parce que man démb jot naa ay témoins yoo xamante ne nii ñoom ñëpp ci même famille Sow bi la ñu bokk. Yàgg na koo dóor, wax nañ ma ko, mais ñoom lu muy ndikkee li ñuy wax dañ ni carrément mosu koo dóor. Waaye nag li ñuy wax rek, yoon ñëpp la fi nekkal te yoon mi ngi leeral, parce que bu fekkee moom dañ ko jàpp def ko garde à vue 24 heures mu jeex ñu prolongé ko, yaa anguille sous roche. Ñu wëlbatiku woo yaayam ba mu yàgg ñu génne ko ci li nga xamante ni mooy fi ñu ko wooyee woon, ñu xëy woo, ñu toog ba léegi ñu woowaat ko téye ko ni ko toogal benn place ak papa jiitle bi, parce que dañoo gis ku ñuy fitnaal ci biir kër gi te taxawuñu woon ko, mooy non assistance à une danger, à une personne en danger. Ñoom loolu la ñu def, kon ñoom loolu lañu leen toppee, mooy li nga doon wax sànq. May wax ni bu ku gisati ku ñuy fitnaal ci biir kër, woowal police. Bu la wóoree ni munoo cee atte, wala boo attee ñu booy la ci wala ñu faat la, woowal police wala nga yuuxu tëgg woo waa koñ bi yëpp ne am na ko ñu dóor fi dóor yi metti. Loolu mooy yoon. Bàyyi leen rek, dégg naa ku doon yuuxu, dégg naa ku doon yuuxu ba far mu faatu, ba far nga dégg après yoon.
Kaay ma wax lu jëkkëram lan lañ doon toppee jamono ji sur instruction procureur bu Saliou Dicko, mooy bu Tribunal bu Guédiawaye.
Dicko.
Toppee coup mortel. Coup mortel mooy nga dóor nit ba mu faatu. Loolu lañ teg ci ndoddam. Mooy li may wax ci waxtaan nga sama laaj ci guddi gi, mooy ñun dañoo am retenu ci lu ñuy def parce que dañuy nekk di doxee ci tànku justice. Élément yu njëkk yu ñu génnee ci enquête bi, instruction procureur moo joxe ñu toppee ko lu ñuy woowee coup mortel. Dafay am nag lu ñuy woowee présomption d'innocence ba keroog ñu koy atte ba di ko atte ci instance yépp, il est présumé innocent. Mais les premiers éléments de l'enquête lii la daal di indi, muy instruction procureur Saliou Dicko moo santaane ñu toppee ko coup mortel. Ginnaaw nag ba ñu defee réquisition ci hôpital Roi Baudouin, ñu amal autopsie moom Khady Sow, âgée de 26 ans, ci lañ informé waa commissariat central bu Guédiawaye comme procédure normale. Ñoom ñoo constaté le décès de la défunte en état de grossesse avancée, muy estimé à 27 semaines. Kii di jëkkëram muy Moustapha Seck moomee, bi yëf yi njëkkee am, bi police ñëwee, bi ñu ko njëkkee laajte, muy déclaration bu mu njëkk a def ci kanamu enquêteurs yi avant ñu koy jàpp, daf ne kii di défunte bi di Khady Sow dafa jàmmat bopp buy metti dans la nuit du vendredi au samedi aux environs de 23 heures, laataa muy daanu ci néeg bi. Ci bi mu daanoo ci néeg bi, ci lañ ko yëkkati, évacuer ko ci taxi, yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee hôpital, ci lañ constaté que ni dafa faatu. Autopsie Seneweb moo ñu révélé autopsie bi. Soo leen demee léegi ci compte Seneweb, di ngeen gis lan lañ bind ci autopsie bi. Autopsie bi nga xam ne effectué nañ ko foofu ci hôpital Idrissa Pouye, certificat médical bi daan nay confirmer une grossesse estimée à 27 semaines. Le rapport médical fait état d'un cardiopathie dilatée décomposée ainsi que d'un hématome de cuir chevelu sans fracture Lii may wax ni, médecin légiste moo ko bind. Or kiiwu ma ko, yokku ma ko, wàññi ma ko, bañu ma nit, xaw ma sax nit. Ginnaaw bi ñu informé lii di procureur, moom moo ne nañ ko continuer placer ko en garde à vue, nañu prolonger garde à vue bi le temps ñu xóotal enquête bi. Si vous vous rappelez ci dossier Nabou Leye, mais jàppuñu ko woon, bàyyi ko, jàppaat ko pour les besoins de l'enquête. Enquête dafay def noonu. Yaayu Moustapha Seck déglu woon nañ ko, c'est normal, ci kër gi la nekk, dañ koy déglu témoignage am pour les besoins de l'enquête, bàyyi ko mu dem. Mais bi ñu gisaatee ni ah, enquête bi di xóot na te am nañ élément, dañ ko war a téye, dañ ko woo, placé ko en garde à vue. Tey jii may wax ak yéen, yaayam ak beau-père la muy bàyyi jiitlem, ñu ngi leen placé en garde à vue dans les locaux du commissariat central bu Guédiawaye. Procureur ci boppam moo ne nañ leen toppee non assistance à personne en danger. Donc kon jàppale ni soupçon yi ñu amoon bi may wax ci suba ne duma waxee ak émotion, parce que su ma waxee ak en tant que jigéen émotion mën naa tooñ, parce que justice àddoogul. Justice nag, premier élément de l'enquête bi, ñoo jàppalu jëkkëram pour coup mortel, jàppalu yaayu jëkkëram ak beau-père am pour non assistance à personne en danger. Ndax pour ñoom ci boppam, enquêteurs yi ci boppam dañu jàpp ne kii di yaayu Moustapha ak beau-père am assisté wuñu woon Khady Sow. C'est ça la triste réalité, lii moo am. Léegi nag chacun est libre, la baronne, comme tu dis. Man sama mbokk bu ñu ko tuddee ci dara, ah, lu ma ko xamal lu baax dinaa ñëw wax ko. Loolu bañu luñ ko famille bi. Xam nga ne famille bi am na ñu bari ñu ngi agité ci suba, nee naa comprendre naa leen. Li tax ma comprendre leen moom mooy dañu ñàkk seen doomu, seen jabaru doom bi jur seeni ay doom, am fa ñaari doom doon fa sëy, ñu jàppale seen frère tëj leen. Kon ñoom réaction bu ñu def, jaaxle moo tax ñu def ko.
Benn doom rek la am ak Moustapha, parce que benn doom bi jëkkër ju njëkk ji la ko ameloon, mooy taaw bi. Ñaareel doom bi la Moustapha jur, te sànq papa ji nee na ma ñaareel doom bi seex la woon. Bi muy accouché lañ ko defal césarienne, ci la benn doom bi tàqali ko. Après nee na moom papa ji de, nee na après ci lañ bind ci carnet de santé am ni amatul droit di jël grossesse, parce que bu amaatee grossesse dafay nekk grossesse à risque. Nee na bokk na ci li waral faatu gi ci lim ma wax. Maa ngi tëj, nga ñëwaat.
Ndeysaan, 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 metti na trop. En tout cas ñu ngi guddee, xam naa laa baroon sax sonn na, man sax sonn naa. Voilà, donc enquête baa ngi wéy, nañu xaar tuuti. En tout cas jamono ji placé nañ ci même dossier bi ñetti nit en garde à vue foofu ca commissariat central bu Guédiawaye. Donc à tout moment mën nañ leen présenter procureur Saliou Dicko, moo nekk procureur tribunal bu Pikine Guédiawaye. Donc su boobaa incha Allah éléments yi dina gën a leer. Man ce qui était sûr te mu wóoroon ma moom mooy enquêteurs yi la leen ci war dinañ ko def, te ci kàttanu Yàlla yii moom ils sont bien outillés pour xam li xew. Te deret dafa foor, nit dafa foor. Moo tax man duma demee ci dossier ak émotion. Daanaka su ma amee émotion damay muñ ba dal door a taal sama live, parce que man dama rëy làmmiñ te duma ne kenn jéggal ma. Su ma tooñee it, boo ma plainte, su ma demee dama naan maa ko wax. Donc seen menace de plainte yi dangeen koy jàllale fële. Ci suba ba tey ñu ngi tempéré di wax ak li nga xam ne moom lañ ci xam rek di ci noppi, mais justice moo wax vraiment ñu deful dara. Xam ngeen ni ku nekk ak nit, dëkk ak nit, su faatoo, pour les besoins de l'enquête dinañ la déglu, waaye suñu jàppee ne defoo dara dañ lay bàyyi. Pourquoi ñu téye leen? C'est pour les besoins de l'enquête. Enquête bi day door a démarrer, demagul fenn.
Doguma la, am na ku may bind message sànq ba léegi di ma laaj, nee na ma laajal ma Zeyna comme moom moo yor kaawum sëy Djiby Dramé, Pape Cheikh sëy. Nee na journaliste bi bokk Kéwoulo kan la? Ma ne ko Babacar Touré de am na tey lu mu wax sama xarit.
Déedéet, du Babacar Touré de, journaliste bi bokk.
Non. Non, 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 jamais du Babacar Touré, mais nee na ci élément Babacar Touré yi la bokk.
Ñu bari.
Léegi
Babacar Touré, xam naa yëpp ngeen Babacar Touré.
Mais Babacar Touré, gars yi nee nañ, gars yi ñu ngi koy kaañoo ci Facebook bi, nee nañ da doon daa bëri wax rek, tey am na lu mu wax.
Pape Gueye Tall la tudd ki ñu jàpp, Pape Gueye Tall la tudd. Boo leen demee Google, boo leen ko bindee Pape Gueye Tall Kéwoulo, di ngeen ko gis.
Pape Gueye Tall.
Dinaa xool photo. Waaw, Pape Gueye Tall la tudd.
Ah, élément Babacar Touré la.
Waaw, fa lay liggéeyee, ci entreprise bi lay liggéeyee.
Ay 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 ay, non, du Babacar Touré. Yéen ñaan Babacar Touré, du Babacar Touré. Dañ ne kan journaliste bi ci Babacar Touré kan la? Man xam naa ne du Babacar Touré moo mag loolu, mais tamit am na tamit ñeneen ñun may laaj, mais bon, comme tey nekkoo ci loolu.
Zeyna Bamba.
Ma ne Mais dina la yónnee pour
Lan lañ lay laaj? Man moom de toute façon man man du ma daw sujet, lu ma mën a tontu rek dama koy tontu, lu ma xamul dama naan xawma ci dara.
La Baronne TV aussi maa ngi leen di nuyu.
Ah waa, nee nañ tamit sama waa ji, sama xarit Papa Cheikh Diallo commencé naa bàyyi. Am na sànq ku ma ko doon laaj, man ko wóor na naa laaj Zeyna Bamba ba xam.
Loolu ay secret de l'enquête la.
Ah, kon noppi na. Ah, kon yow dégg nga ko, nee na ay secret de l'enquête la. Moom li mu ci xam bari na, mais du ko wax.
Loolu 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 ay secret de l'enquête la daal.
Donc Zeyna, Déglu naa la.
Ah.
Ma ne déglu naa la, nuyu naa la.
Bañ wax ci début bi tàmbale nañ wax. Duma tudd kenn. Maram Baro, maa ngi lay nuyu. Borom Gambia.
Maa ngi lay fay. Nuyu naa la, ziar naa la, ziar naa la, la Baronne aussi.
Maa ngi lay ziar bu baax, madame Baro.
Depuis jour Korité bu ñu gisee nouvelle bi, ñun ñëpp ñoo am lu ñu bett ak lu ñu metti, parce que ñàkk ndaw dafa metti. Mais bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy autopsie bi, je pense que ndaw si dóorul boppam. Je pense que dóorul boppam ak ni mu jekkee ak ni mu mel, dóorul boppam ba am ay hématome, dóorul boppam ba nga xamante ni mu ngi nekk en état de décomposition. Nañu waxante dëgg, qu'on se dise la vérité. Sénégal, nañu bàyyi nëpp nëppal. Gis nga, soo leen yoree seen goro yi ci seen kër yi, seen doom yi di leen dóor, arrêté leen ko. Tubaab dafa ne il faut partir première mbéj bi ñu lay dóor, demal, parce que après beneen bi ñëwaat mooy gën a metti.
Dëgg la.
Et d'après les gens, ce qu'ils ont dit, nee nañ septembre demoon na seen kër yaayam ba Kër Massar, yaayam téye ko, après mu delluwaat ci sëyam. Yenn saa yi jigéen ñi dañuy topp mbëggeel, topp diw laa bëgg, xam nga, xool njaboot, xool nangam sangam, ba après dellu ci li nga xamante. Góor ñu bari nga xam ne dañuy yëkkati seen loxo di dóor seen jabar yi, ñeen baal ma, amuñu jom. Parce que tey su fekkente ne yow jigéen jaral nga ko yenn yi, wallaay nga war a am ngor, wallaay nga war a rus, wallaay nga war a am foo ko teg. Mais nit da lay bëgg, nga bëgg ko jël def ko mbaam wala jaam wala di ko dëggaate wala di ko dóor wala nangam sangam. Xale bi, góor yu bari bëggoon nañ mu daagu seen kër, ku ko xool ni mu jekkee. Tey nga nuire vigom nii, jël ko nii, ñu nekk di lakki daada. En plus ce truc de couvrirante tey, bakkan dafa foor. Su fekkee am na lenn loo xam ne mu ngi ciy ñuul, ala kuli alin dinañ ci xam lu leer, ala kuli alin dinañ ci xam lu leer. Waaye làq sa doom, door doom daf fi bari. Waxuma loolu moo am, waaye tamit lii nii nëpp nëppal bi dafa bari, parce que moi je ne peux pas comprendre quelqu'un qui tombe à la maison, daanu, boppam toj, mu ëmb, génn àdduna, ñu patam patamee yóbbu morgue. Sénégal, pourquoi vous aimez amener les gens à la morgue comme ça, rapidement, vite fait? Qu'est-ce que vous essayez de cacher? Qu'est-ce que vous essayez de camoufler?
Non, mais Xaaral, madame Baro, yóbbuñu ko morgue ba, dañ ko yóbbu directement hôpital Roi Baudouin lañ ko yóbbu. Mais biñ ko dugal lañ ko war woon a dugal yu mel noonu.
Voilà, donc Waaw, ay taxi, waaw, mënoon nañu woo ambulance wala dara.
Dañuy ñu woo ñu woo SAMU.
Waaw, waaye ay taxi.
Voilà, wala ñu woo sapeur ñu ñëw dimbali leen.
Ah Waaye franchement parler, nañu dimbali quoi, nañu dimbali jigéen ñi sont fragiles, surtout ici en Afrique et très très particulièrement au Sénégal. Zeyna xam na lu may wax, tase nañ Paris, du benn du ñaar.
Wallaay dëgg la.
Tu te disputes même avec ton mari, on te couvre. Yow dañuy, yow jëkkër bi mooy dem ba boo xelam dellu si. Waaye lii nii c'est trop. Ñaata jigéen ñoom la ñuy jàpp di leen def yu metti? Mën nañ ne chaque 6 mois rek ñu dagg suñu xol yi, chaque 6 mois rek ñu lañ set jam puso jam paaka. Fii lañ jàpp benn xale bu jigéen barki Dembo Njaay, ñu ngi koy jooy noppeeguñu, mu nekk dee ci néegam ba ak kawam si biir kër gorom. Ma ne à un moment donné faut arrêter. Nañ wax ak goro yi. Li nga xamante ni sa doom bu jigéen bu demee sa yéene woo ko, doom bi ñu la jox mu ñëw sëy si sa kër doom, téyel téyel. Waaye yenn yi nag seetaan la. Non assistance à personne en danger ak pour Sénégal, y a trop de laisser aller. Nit yaa ngi dee comme weñ, nit yaa ngi dee comme weñ. Seen enquête, seen yëf daal doy na waar, yeex na. Man je comprends pas. Da ngay xëy war a dund, war a nekk, doo am benn problème, nga dugg ci réseaux sociaux gis loo xamante ni day jàpp sa xol, di ko joppati, di ko dagate, di ko dagate dagate. À un moment donné, il faut arrêter. Nous, on n'a pas d'autres endroits à parler à part TikTok ou certaines, wala si Zena, wala si Gola Diva, wala si keneen, mais on en a marre de voir des vies comme ça de jeunes femmes qui s'envolent comme ça.
Dëgg la.
Il faut arrêter de frapper les femmes. Dem leen dóorante ak seen morom góor yi, dem leen dóorante ak seen morom góor yi, dem leen dóorante ak mbër yi. Soo leen meree Demee leen dóor, demee leen songu Balla Gaye wala Yékini wala keneen keneen.
Dóoranteeg Franc Franc. Non, Franc Franc Franc.
Vous nous faites waay, vous nous yéen sonn nañ si yéen vraiment. Sonn nañ si yéen.
Macha Allah.
Il y a beaucoup de femmes aujourd'hui que j'ai vu, il y a beaucoup de femmes, il y a beaucoup de femmes que j'ai vu aujourd'hui sur des Sur des statuts, des commentaires: damay pause sëy bi ba ci kanam, duma duggati ci góor, duma sëyi, duma lii, duma laa.
Mais man maa ngi ba suba. Waaye bàyyi leen tuur.
Vous faites peur en fait. À un moment donné, stop quoi. Def leen yëfi góor. Sonn nañ ci yéen Sénégal. Bu góor ñi nekkul di jigéenantu di ànd ak ay góor, góor yaa ngi nekk di dóor ay jigéen. Loolu tamit du yëfu fulla, du yëfu fayda.
Man de jaaxle naa, man nee naa leen
Voilà, on en a marre. À un moment donné, stop quoi.
Man fi mu toll nii maa nga ca
Jaajëf.
Voilà.
Américain bi léegi la baronne.
Waaw.
Madame, merci beaucoup, ma sister d'amour, elle c'est ma sœur. J'ai mes deux sœurs ici vraiment que j'aime beaucoup.
Ndeysaan.
Voilà, ñu nekk samay sœur xol yoor yoor. Ñoom bi tey ay man jommi naa. Animatrice vedette de lañ tudd ak beneen chroniqueur influent dans le viseur de la justice sur le même dossier de Kër Massar.
Animateur lan?
Animatrice vedette mu ngi nii, kaay ma liiral leen ko.
Animatrice vedette bi moom doon naa dégg turam fan yee, mais man loolu kaa bi dama koo xaw a ragal, moo tax àttanuma ko.
Dane affaire Pape Cheikh Diallo. Kader Dia et un journaliste de Kéwoulo arrêté. Une animatrice et un chroniqueur dans le viseur des enquêteurs. L'étau se resserre brutalement sur le paysage médiatique sénégalais. Mu ngi nii, xaaral. Ok. Avec la traque lancée contre une animatrice vedette et un autre chroniqueur influent, le démantèlement de ce vaste réseau de présumés borom ñaari tur yi vire à l'hécatombe pour les figures du petit écran.
Coo. Man moom wax dëgg Yàlla.
Beneen chroniqueur. Man chroniqueur moom déggoon naa ko.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, animatrice bi moom wax dëgg Yàlla waxoon nañ ma ko, waxoon nañ ma kan la et tout, mais bon, comme man cas bi daf ma sut lees, cas bi daf ma supérieur, moo tax bugguma ci dugg, bugguma ci xuus. Bugguma.
Bul wax de, bàyyi ba justice jàpp rek.
Ah.
Ma ne bul wax de, bàyyi ba justice jàpp.
Man ay man déggoo li ma la wax.
Xam nga xam nga Sànq bi sànq bi may laaj avec Kader
Man li ma xam ci cas bi, cas yii nii, barke Seydina Mohamed, dañ may woo di ma tegal lépp carte sur table, mais du ma ci wax. Billaay wallaay taala, du ma ci wax, du ma ci wax de.
La baronne.
Kaa boobu moom ma ngi koy bàyyi ci loxo Zeyna mu géré ko.
Waaw, dama koy bàyyi ci loxo taskatu xibaar yi.
Passez une bonne nuit.
Madame Baro, merci beaucoup. Damay ñëw
Waaw, nañ ko bàyyi ci loxo, man daal naa ko bàyyi ci loxo taskatu xibaar yi. Man daal animatrice laa, damay toog di teg musique, man daal loolu laa xam, di pàkkar ñi, man géwal laa, loolu laa xam. Waaw, mais yii moom am na ci yoo xam ne jox nañ ma ko bu yàgg, mais dama leen man du ma fi toog di tudd benn tur. Xam nga ñu may wàcc Sénégal, ñu may plainte parce que man damaa bëgg di ñëw Sénégal. Waaw kay, baax na, baax na, waxuma garaawut, naa ko bàyyi yéen rek. Après bu ñu waxee rek su booba ñu xam ni ko woon rek.
La baronne, fii laay tëjee sax parce que Balaa ngay dem, gis nga sànq bi may laaj ci ngoon.
Jaajëf.
Dama waxaat, dama répété waat lu am solo. Ma ne dem leen ci ginnaaw, ci un mois et quelque ci ginnaaw, ci dossier bi bi muy door a door. Y a des gens qu'on arrête maintenant, journalistes yi junjoon nañ leen. Méfiez-vous des journalistes investigateurs buy joxe ay kii, ku nekk di xataraayu. Naam, man d'accorduma enquête buy dem pareeguma, pareegul, ñu ciy def ay déballage. Man d'accorduma loolu.
Mais
Parce que am na déballage buy def.
Zé mais
Da ngay procédure enquête. Am na ñu daw ci déballage yi lañ daw.
Doguma la de.
Da ngay bàyyi enquêteurs yi doxal, mais dama ni nit ñi, je vous invite à ngeen demaat ci ginnaaw bi dossier bi di door a am, vers le 5, le 6, le 7 janvier, le 7 février, ngeen dem dégluwaat journaliste yi luñ doon wax, ngeen ñëw ngeen toog mu xool ba xam gisoo leen.
Doguma la de, kenn dong moo fi doon toog di wax, di oser di wax, muy Ahmed Aïdara. Te ku mu musa tudd sa tur, gaa yi woo nañ la. Ahmed Aïdara, ku musa duut baaraam ni léegi ngeen dégg nangam, léegi ngeen dégg man bi muy wax naan télé bu mag ku ci bokk, barke Seydina, musuma gëm.
Xas Ousmane Sonko, day as chroniqueur bi xas Ousmane Sonko, waxoon na ko de.
Waaw.
Waxoon na yeneen journaliste, waxoon na ko de.
Journaliste yi nekk ci télé bu mag bi, man musuma xalaat ni Pape la, Pape Biram Bigué ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waxoon na ko de.
Daa mel ni Ahmed Aïdara li muy wax moom dañ koo nàmpal nànk, jox ko liste bi rek, heure bu ko neexee rek mu sàjj daal di duggaat. Mais li wér te wóor mooy li muy wax am na ci lu bari loo xamante ne nii teg na ko fu leer, parce que mi ngi nii, ñu ngi nii, mu ngi nii ñuy gis.
Ay xanaa xamoon ne ñun ñu ñuy traité dañu mën a fen. Yàlla xam na ne dañoo denc lu bari toog ko. Yàlla xam na ne sunu bàmmeel sunu man si bopp, man bopp sama bopp laa xam. Am na lu bari loo xamante ni dinaa ko yóbbuwaale sama bàmmeel. Yàlla na yéex.
Waa Babacar Touré bi nga xamante ni journaliste investigation nan ay waay, mun ma ko prononcer comme li lay dal rek. Waaye Babacar Touré.
D'investigation bàyyi Babacar daf may woo di xuloo.
Babacar li xanaa xamu ko woon. Ah, Babacar di sama xarit, sama xarit benn bakkan, sama doomu ndey. Babacar xanaa xamu woon lii am na ci këram gi. Ay Babs.
Xamu ko woon de.
Eh Babs.
Xam nga ni xanaa xamoo ne sooy wëri ci biti doo xool sa kër.
Ay kéwalu investigateur, ay kéwalu, ay kéwalu. Babacar Touré sama xarit bi, dinaa la woo sax boo gisee xale li mu ko yàq ci fii, ay Babacar.
Babacar def na communiqué, nee na bu justice épargne kenn. Sincèrement, c'est un communiqué responsable en tant que
Day la raison aussi fii amul làq doom dóor doom yee dóor doom làq doom, loolu du am aussi. Soo ko defee tamit nit ñi dañ lay dut baaraam rek it. Xale yi moom dañoo pare de, ah, dañoo pare de, mais bon.
Mais kontaan naa la.
Kontaan naa chérie, on se capte incha Allah.
Borom lil, dinaa ñëwaat lil fan yi seet si la.
Waa, incha Allah. Xanaa doo ñëw ci match bi?
Ba neex na. Lil neex na, 2 fan yi ma fa def, 2 fan yu neex laa fa def.
Mais lil dafa cuq de, xanaa doo ñëw ci match bi?
Dafa calme. Non, maa ngi xool nag. Man de xam nga ni moom sama tukki duma ko waaj, benn fan laay tukkee.
Sénégal match bi dina neex de, dafa loolu pub waaye na xale yi ñëw ñu zëmbale stade bi.
Non, match bi dafa dina neex man place yi sax jeex na ba ñu yokkaat ay place.
Ah, gis nga loolu, yokkal nañ ñu place de.
Waaw, sama doom yi nee nañ guddi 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 na.
Ok, waa baax na, mu ñu fanaan ak jàmm kon. Merci beaucoup.
Sama jaboot nee nañ Nee nañ guddi.
Merci beaucoup.
Kontaan naa la baron, maa ngi lay sant di la gërëm. Intervention bi am na solo trop. Yal na la Yàlla fay, Yàlla sàmm la. Ngeen dem abonné ci moom. Ah, dem leen abonné ci comptam Buur Géwél, Buur Géwél Jabaay. Buur Géwél bi duggoon sànq mooy doomu ndey Bigi, moom la Bigi plainte woon.